Yéegal, yéegal, yéegal ci kaw premier comme tolloog moom.
Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wa sayyidil axirina, xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dama bëggoon ngeen ànd yéen ñëpp ci benn kàddu, ñu toroxlu ci suñu kanamu borom, ñaan ko ñaan bii ma bëgg ngeen, bu ma ko waxee ngeen àddu ci. Suñu borom subhanahu wa taala yàlla na beesalaat yërmandeem ci Kiné Gaye.
Suñu borom subhanahu wa taala yàlla na yeesalaat yërmandeem ci Kiné Gaye.
Yàlla na Yàlla yeesalaat yërmandeem ci soxna su baax sii di Kiné Gaye.
Yàlla na Yàlla yeesalaat yërmandeem ci soxna su baax sii di Kiné Gaye.
Ndax bu leen juum, Kiné ndam lu rëy la am tey. Dëgg la, bu ñu sañoon mu toog fi ba tey, waaye suñu boroom xam ngeen ne ku xëccoog moom yaay perte. Xanaa ñaan Yàlla, Yàlla na yéex rek. Li tax ma ne Kiné ndam lu rëy la am, dëddu bii mu dëddu am na lu mu réglé, ndax fi mu nekk Kiné tax na ba naqaru njabootu Fatoumata Maxtaar Njaay rahmatullahi alayha, seen naqar gën naa jolli, ndax saay-saay ya ko fekk ca këram. Ndax ana lan moo gën a dal xel, lan moo gën a nekk sécurité nga nekk sa biir kër, rawatina Fatoumata Maxtaar Njaay ci chambre à coucher la nekk, ñu fekk ko fa faat ko, ñu nar ko bàyyi nii rek mu sax da nax say. Ana lan moo gën a dal xel soxna Binta Camara fii ci Tambacounda, aw saay-saay ñëw bëgg koo sàkku. Dëgg la, xeex na ba waa ji la mu bëggoon amu ko, waaye ñàkk na bakkanam, ndax ci biir kër baayam lañ ko fekk. Kiné li tax mu ne am na ndam, dafa wane ne loolu askan wi doon joytu yëpp am na, ndax dañ ko fekk sur son lieu de travail muy jaamu Yàlla, di fa ut teraanga bu mu yóbboo njabootam, ñu fekk ko fa boom ko. Kon posé na revendication wu li jiitu yëpp ci ay musiba. Yal na ko Yàlla fay loolu. Moo tax ma bëgg ngeen xam ne, te imam bi wax na ko sànq, li ñuy wax shahid, maanaam martyr, bu leen defee ne mooy ñi daanu xare Badar rek wala ñi daanu xare Uhud, ndax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo leen tax ñàkk seen bakkan. Mais Kiné moom itam da doon jaamu Yàlla ca place yu liggéeykaayam, di fa teraanga bu mu doon yóbbu jox njabootam, fa lañ ko fekk boom ko, kon shahid la. Yéen waa Pikine Nord nag, kenn demul ngeen des, ndax ñun fekke nañu yu bari ci ay agression yoo xam ne bakken rot na ci, waaye lii seen gox bi def tey gisuñu ko feneen. Wax dëgg Yàlla, njabootu Kiné Gaye desee yéen deseelatu leen dara njabootu Kiné, ndax mobilisation bi mbeddum lëmm ngeen fatt ko. Délégué de quartier yaa ngi fi, imam yaa ngi fi, bàjjenu gox yaa ngi fi, association sportive et culturelle. Loolu mbaaxu Kiné Gaye rek la. Kon ki fi jóge, bu ñu sañoon Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam, mais suñu borom rek a xam lu tax mu def loolu. Kon balaa ñoo sori, dinañu yeesalaat njaal sëram yi fi taxawoon léegi ak frère am yi ak nijaayam yi ak ki may dégg fan yi yëpp ci média yi muy naqarlu li am ak tënxamlu bi autorité yi di tënxamlu. Defe naa mooy Moo nekk nii, kii na ngeen ko ñaanal.
Algora mi ngi dend ak yow, mi ngi dend ak yow. Algora Sène.
Ndax alerte bi mu alerté moo jur lii tey. Alerte bi mu alerté moo tax Jamra ñëw ci jëmmu boppam tey. Yàlla na ko Yàlla fay, ndax leeral na lu bare bari bari, ndax moom Yàlla daf ko nattoo mu nekk ci premier yi nga xam ne ñoo ñëw yem ci musiba bi. Force de sécurité yi nag, dama bëgg yéen waa Pikine Nord, bu leen yem ci di leen ñaanal ak di leen gërëm, na ngeen leen jàppale, parce que collaborer ak police pour xeex insécurité du affaire délation, lu normal la. Moom la waa Kër Mbay Fall defoon daaw. Dafa am un groupe de narcotrafiquants, trafiquants de yamba, agresseurs, dañu dem bari doole ba dootuñu nëbbatu, di jaay yamba bi en plein jour.
Bu dee suba teel wala nga guddee ñu agressé la. Ba jigéen ñi daan dem ci tefesu Yaraax di fa wut jën pour am lu ñu dimbale seeni waa seen borom kër, di ko jaay di ci am dara, ñemeetuñu teel a xëy. Mag ña nga xam ne dañu daan fajaru di dem ju jàkka, ragal ku leen agressé tax na ba ñemeetuñu dem. Lan la waa Kër Mbay Fall def? Dañu jóg def li ngeen def. Bind nañu lettre préfet, jurul dara. Bind ay lettres yu dul jeex commissariat, jurul dara. Bind nañu lettre ministre de l'intérieur, jurul dara. Waa liñ ci ragaloon moom mu jàmm, ñaanuñu ko Yàlla nag, waaye tan xam lu moo koy indi. Moo tax ñu ngi avertir état. Lan moo mujj am Kër Mbay Fall? Jeunes yi dañu créer benn brigade d'autodéfense, daal di tendre benn embuscade le chef de gang narcotrafiquant, dóor ko ay kuuru Baay Fall, mu daw laqatu ji sa suufu ronu délégué de quartier ba, tànk yi di dépassé, ñu ñoddi ko génne ko, daal di ko doggali comme ni ñuy reyee kaña. Loolu rafetlu wuñu ko, waaye li koy indi mooy tànqam lu sant ñu kenn ngay fayu. L'islam ko jëkk bañ. Loi bi dafa ne nul n'a le droit de se faire justice soi-même, mais état su bëggee fayuntoo bañ a am, état na jël matuwaayam te bàyyi tànqamlu bi. Ni ko état mën a defee nag, c'est très simple. Ni ko état mën a defee, c'est très simple. Mooy na état dooleel takk der yi. Takk der yi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu. Gis nga ni ñu sécuriser koñ bi pour kenn bañ leen a déranger. Jàmbaar lañu, waaye lu ñu jàmbaar jàmbaar te amuñu jumtuwaay ak matériel bu doy, du mujje fenn. Kon nag première revendication Pikine Nord, monsieur le président Macky Sall, insécurité bi am fii jéggi ne dayoo, jot na nga utal leen commissariat central. Léegi nag bu leen yem rek ci di sàkku commissariat central, dama bëgg yéen ngeen créer ay brigade de vigilance, ngeen dem di informer police régulièrement. Loo leen gis ci quartier bi leerul, trafiquant de yamba yi ak ñi taxaw ci bopp koñ yi sol yi lunette, xam nga ay lunette guddi ku ko sol sa affaire leerul, dem leen ngeen signaler ko, parce que police boo leen ko joxul information du ci mën a liggéey. Kon nag yal na Yàlla nangu ñaan yi fi ñaan yëpp. Naqarlu bi am na solo, waaye dama leen di ñaan, fa lay tëje, ku ci nekk ci yéen boo ñibbee, waxtu julli jeexagul, tàkkusaan a ngi fi, timis a ngi fi, gee. Li ma leen di ñaan yomb na Yàlla. Ku nekk nga fas ci sa xol yéene soxna Kiné Gaye, daal di ko fi daawul benn fatiha ak ñetti ixlaas rek, benn fatiha ak ñetti ixlaas. Kon nag Kiné Gaye, Yàlla na suñu borom yeesalaat yërmandeem ci kawam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.